Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen baal àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jégal te jégal jullit ñëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Gannaaw loolu nag, xëy na gëj ngeen ñoo gis lool, waaye nag yitte yi moo xaw a bari lool, ba moo tax ñaare ñuy gën di def vidéo yi. Te it ñu leen di bàyyiloo xel tawat yi nga xam ne moo xew, di ñaan ñu ñëpp ñu bokk ci maase xeex ko mu jóge fi, ndax fi mu toll moom dëkk bi doy na war lool, réew mi doy na war lool. Ñu bokk ñu ñëpp maase ñaan ci Yàlla mu teggil ñu ko ci jàmm ak salaam, ba ku ne mën a delluwaat ci sa yitte ci jàmm ak salaam. Gannaaw loolu nag, tey nag dañoo ñëwaat comme ni ñu ko baaxoo amee rek, ni ñu ko baaxoo defee, wax leen loo xam ne da leen di jëriñ te du ngeen ci am benn jafe-jafe, incha allahu taala. Te it ñu ngi jégalu ci message yi nga xam ne dañ koy yoxantu, waaye ñaari day fekk ñu xaw a jàpp lool, waaye nag saa suñu fexee message yëpp dinañ ko tontu, te it commentaire yi ñu ngi leen yëpp. Wax dëgg Yàlla, nit ñi ñu ngi sant ak ñaan ak jërëm. Loolu nit la ma leen daan wax rek, maanaam loolu moom nit ki moom foo ko tànnee rek war nga fa mën a dimbali. Kon Yàlla xiir nañu ci di moo taxit ñu nit sant gi dañ koy jël delloowaat leen ko, incha allah. Kon nag tey dañuy wax ci mbirum liggéey, maanaam wàllum njabar ak yi nga xam ne bu jàppee nit ki moom la koy def, ak kum jàpp naka lay xamee njabar jàpp na wala déet. Ginnaaw ba loolu jàllee, ak lan mooy saafara si. Kon ñetti tomb yooyu lañ leen indil. Gis ngeen ne jamono dafa doy waar, surtout réew mi ñu nekk. Njabar moom dañ koy def bu wér wér wér. Léegi nag lii tax nga mën ci mucc moom it mat naa xam. Bu la jàppee, est-ce que yow ndax yow jabar dala jàpp wala jabar du la jàpp, loolu noo koy xamee, dégg nga? Njabar bu la jàppee dafa bari ay façon, ay xeet lool. Léeg-léeg nga gis koo xam ne njabar moo ko jàpp, nga xam ne day def yaramu neen, maanaam am dof, dañ koy def loo xam ne day dof, nga xam ne day tàggaloo sagom, da def sumbiku, boobu ci la bokk. Wala nga gis koo xam ne da daan liggéey ba ci yàgg liggéeyam yàqu, amatu mënut a liggéey dara. Wala nga gis koo xam ne dañ ko liggéey ba marchandise am yàqu, mënut a am bagage, wala mu daan tukki mënut a dem, wala mu am ay gàllankoor yoo xam ne gàllankoor yu jafe-jafe jafe yoon, nga xam ne moom sax boo ko laajee yow lan moo la jàpp, moom mun laa expliquer li ko dal, nga xam ne day gis lu mu dugg mu yàqu. Loolu njabar da koy def. Kon loolu mooy nim lay def. Léegi nag bu la jàppee, li nga war a jëm a def mooy fexe nu mu dañee ci yow. Bu la jàppee, li nga war a jëm a xamante mooy fexe njabar gi la jàpp nu mu def ci yow, ndax signe yi ma joxe, képp koo xam ne gis nga ne mi ngi ci yow, xam ne njabar dalaa jàpp. Te boo ci teel a jóg faj ko, da ngay dem ba indil la jafe-jafe boo xam ne kenn du ko mën a lijjante, nga xam ne faaw nga ñàkk xaalis bu baree bare. Moo tax yu mel ni boo gaawee yëg ci yu mel ni rek, gaawal nga wut ko la ci defal ay ñaan, incha allah. Te daa mën nekk loo xam ne day gàllankoor nit lu baree bare. Nit bi dee jigéen mën nañ koy njabar, nga xam ne mu boroom ko duñu am déggoo, wala def mu def ko loo xam ne kër gu mu nekk du fa am jàmm, yu baree baree bare bare. Léegi nag saafara si moom yomb na lool, moom yomb na lool, Yàlla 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 yombal la. Waaye nag lu ma leen daan wax rek, ci kaw nga mën a bind, boo mënta bind nga wut ko la mën a bindal, ndax ñun moom lu yomb ba yomb lañ lay def, lañ lay jox. Boo ko defee incha allahu taala, yow sa jëm bopp yaa xam ne ah li ma daan yëg di yëgatuma ko, soobee Yàlla. Da ngay wut ko mën a bind, mu bind la ñett tabat yadaa, tabat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Ñett nga ciy bind. Yomb na. Tey dinaa leen ko defal noo xam ne bu ko defee ñi ko mënut buñ ko gisee dañ ko mën a xam, wala buñ ko wanee ko jàng dina ko mën a xam. Boo ci bindee ñett, Même feuille ba lay nekk, boo ngay bind ñett bindaat, boo ngay bind benn bindaat beneen bindaat beneen ba ñett. Bu ñett yi matee nga wut xasum xay. Boo demee ci jaaykatu garab yi, boo leen waxee xasum xay laa bëgg, dañ la ko jaay. Boo ñu ko jaayee dañ la ci jaay juróom-ñaari xob, lañ la ci jaay juróom-ñaari xas boobu. Bu la jaay juróom-ñaari xas, nga jël saafara nga jàmm ko ba saafara si yàbbi. Boo defee nga jël juróom-ñaari xasum xay nga tabbal ko ci saafara si, nga bàyyi ko ci ba waxtu guddi bu suuf sedd. Bu ko defee nga jël ko sangoo ko daal tëdd. Boo ko sangoo ba sa yaram fen nga dem tëdd nag. Bu soobee Yàlla boo ko defee lépp loo xam ne nekkoon na sa yaram bu mu mën a doon incha allah boo xëyee dangay gis mu dañ ba set ba ci incha allah. Yow sa jëm boobu yaa ko njëkk xam. Kon tey loolu moo nekkoon suñu thème bi. Kon ñu ngi leen di fàttali képp koo xam ne daa bëgg listixaaru dañuy listixaarlu, wala képp koo xam ne daa bëgg ay ñaan ci wàllu yaramam bu man doon it, bu ñu jokkoo ak ñun des na ko ci defal lañ mën incha allahu taala. Te numéro bi mooy numéro Orange bi, mooy bi nga xam ne moo am WhatsApp. Ñaari ku ñu jokk bu soobee Yàlla dañu jot, ku ñu yónnee message it buñ ko gisee dinañ la tontu incha allahu taala. Kon jërë ngeen jëf, wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.